Nga sport lan la? Da ngay matal nga dem. Say rakk ñëw matal dem. Ku si matal da ngay dem. Xam nga la moo gën a bon si àdduna?
Waaw.
Ngay ñiit ndab.
Day ñiit moom.
Ñiit ndab moo gën a bon si àdduna.
Ndax Bomb day ñiit?
Day ñiit. Bomb day ñiit.
Mais Reug Reug, Bombardier bi nga wax noonu, Bombardier boobu moo ñëw daan Modou Lo, moo ñëw daan Balla Gaye.
Du ma Balla Gaye, du ma Modou Lo.
Daan na Tapha Gueye, daan na Zallo.
Du ma ñooñu. Kenn ku ne da nga am tur.
Mais est-ce que ça nga diriger Bombardier ci combat bi yow?
Combat bi maay favori. Maay bëre, maay xeex, maay daan si kàttanu suñu borom.
Ah.
Si kàttanu suñu borom.
Yaay bëre, yaay xeex, yaay daan.
Incha Allah rabbi.
Foo teg loolu?
Lu ma gëm la, lu nekk si man la. Gëm ne Bombardier mënu ma téye.
Da nga koo dàq bëre wala da nga ko ëpp doole?
Waaye bëre moom bu ma ko wax.
Ah.
Doole tamit maa ko ëpp. Wax jee fi nekk rek.
Reug.
Wuyul buur.
Est-ce que mus nga am adversaire bu mel nii, adversaire bu dégg ñaari yoon roi des arènes, ak fi mu jaar bëril tanoor yëpp daan leen? Su ma juumul ci sa carrière, adversaire bu mel nii yaa koy soog a am. Est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëreel? Est-ce que liir nga ko ba tamit amul loo xamante ni sóoroogu ci moom dara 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 dara, mel nii ni ngay waxee nii joxoo ko benn cër? Looy indi la baat loolu nga nar a indaale? Parce que adversaire bi nga am mosoo ko am.
Non. Non, du question jox naa ko cër wala joxuma ko cër. Maanaam dañoo fay xaalis pour ñu neexal bisam. Bombardier ku ko joxul cër, yow bokkoo si làmb. Nañu waxante dëgg, ndax def na fi lu kenn deful. Mooy li ma la wax, du ma ko dépassé te àdduna neex neex ba ma dépassé ko. Si cadre sport la ñuy wax ak moom. Yaa may dégg? Kilifa nag daam looy waxee ak moom, te moom kilifa la, waaw.
Mais làmb ji lu koy bëri?
Làmb ji daal.
Lan moo koy bëri?
Ñun daal ñu ngi waaj, ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk. Làmb ji lu mu laaj rek, waaw, dama koy def si kàttanu suñu borom. Bu laajee xeex damay xeex, bu laajee bëre damay bëre, mais si kàttanu suñu borom moom damay am ndam, incha Allah rabbi, incha Allah.
Foo teg loolu?
Lu ma gëm la, lu nekk si man la. Man chaque jour noonu laay doxee.
Lu tax loolu gëm-gëm boobu nekk ci yow?
Waaw, dafa nekk si man, dafa nekk si man. Lu ma gëm la ak lu may doxee la di ko waxee, te incha Allah damay am ndam. Bu ma demee ba Bombardier di ma téye, ma bàyyi bëre.
Mais Bombardier téye na say morom.
Non, bokkul, ñoo du samay morom. Man xale laa.
Mais ñooñu bi
Non, man xale laa, man xale laa, xale laa. Ñoom bi muy daan ñooñu, ñooñu dem nañ mag. Man xale laa, maay bëre, maay daan ci kàttanu suñu borom.
Ban image nga am ci moom boo xam tey yaa koy fàttaliku ci Bombardier?
Image comme ban?
Ci bi nga koy dégg nekk xale di bëre.
Waaw, mais bi muy daan Tyson rek, ñun boobu bëréwuñu sax. Boobu bëréwuñu moom, ndax boobu ñun Tyson nañ faraloon.
Tyson nga faral.
Waaw, boobu waaw, sama yaay boobu Tyson la woon, waaw.
Keroog bi mu daanee Bombardier Tyson, kon lan nga yëgoon yow?
Non, mer rek, dañuy mer. Xam nga tey jii nit ki koy supporter.
Waaw.
Sama mère, xam nga sama yaay, damaa bëgg sama yaay.
Waaw.
Fu mu far rek dama koy faral.
Ah, bi mu daanee Tyson daal da sa xol da ci.
Voilà, loolu la.
Ayca demal yàgg.
Waaw rek, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Di lay ziar, man la Yatma Sene News ah. Waaw, dama gis nga bëre Gris 2, bëre ki nga xamante ne mooy Elton. Nga jël leen manipuler manipuler bu garaaw. Elton booy xool ba ñu bëri moom stade Léopold Sédar Senghor, dañ ko presque guddi nga ko booy xool. Mais loolu est-ce que ñu koy xaar sa diggante ki nga xamante ne mooy Bombardier? Parce que Bombardier aussi lourd la comme ñooñu. Te booy xool Bombardier moo leen gën a lourd. Da nga ne yow lourd da nga aay ci moom, macha Allah. Est-ce que ñu ngi xaar Reug Reug manipuler Bombardier ci biir combat bi, wala ngay xeex ak moom soog ko jàpp bëre ak moom?
Waaw, mooy li ma wax la, làmb nañuy def.
Waaye déglu waay.
Ma ne ko làmb nañuy def. Waaw, te ndoxtu bëre dafa nekk si ñun. Waaw, ndoxtu bëre bu nekk si ñun nag, si géew ba fu lu mu ñëw rek dama koy appliquer. Waaw, dama koy appliquer.
Mais gis nañu moom Modou Lo, Modou Lo xale la muy bëre ak moom. Modou Lo dóor na ko ay coup diagonal ba bët bi neew yi. Mais ba mu duggee da ko boof. Loolu est-ce que yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, ñu ngi waaj daal. Ñu ngi waaj lépp. Tous les plans ñu ngi koy waaj. Waaw.
Reug Reug fa la toll si mobilisation bi comme combat bi maa ngi dégg naan combat waa Thiaroye Géej ñoo ko moom ak waa Thiaroye, fan nga si toll?
Waaw, gars yi ñu ngi waaj. Waaw, ku xam Reug Reug moom xam ko si mobilisation. Ñëpp a ngi waaj te incha Allah làmb ji dina neex, incha Allah rabbi.
Ok Reug, maa lay nuyu baax di la ziar. Dañu demoon Mbour jëli Bombardier. Léegi moom mu ne lébu nga. Reug bàyyi ma.
Père Pala ngi ci yow de.
Père Pala damay napp waaye xam naa man moom xam na. Léegi mu ne moom lébu bu xamul dara nga ci géej. Yaakaar naa ne seetaan nga point de presse bi. Nee na mbaal géej bi ñu ci dugalee gaal mu dem ba ci biir Bu tëwee yow xamoo lu koy dindi. Nee na yow xamoo dara ci géej. Dama ne ko rek gaal gi mbuur la ko seer. Mu ne ma koo xamul dara ci géej. Am na waxu lébu yu mu fa wax.
Na ko moom mooy capitaine bi, ma yokk la ko, nee na moom mooy capitaine u gaal.
Merci.
Mais kii da daan nelaw ci gaal gi rek, bu kiyee ñu yee ko.
Jugala jugalaas gaa gi.
Ah, nelaw am na nu mu ko tudde de. Kii nelaw dañuy dawal xëcc mbaal, waaw, voilà, xëcc mbaal rek lañ lay doy ci gaal.
Nee day am ñoo
Nelaw capitaine, waaw.
Non, Bombardier moom mooy li may wax rek, wax naa ko si interview passé. Xëñ na booy mbuuri la dégg rek naan digg gaal ak nangam sangam, mais moom man lépp laa def si géej. Loo xalaat si géej rek def naa ko, muy liggéey géej. Xam nga moom ay mbaalu digg lay wax ak yooyu, mais man loo xalaat si géej def naa ko, jaar naa si lépp. Moom nag xëñ na xamul, waaw, moo tax muy wax loolu, mais man musum moolu digg ak moolu bopp moo si yem ak moolu xaw ma mo ëpp ak ay nangam nangam, yooyu yëpp jaar naa si lépp. Lu moom li mu wax yëpp dama say jaar. Xëy na moom jaaru si, moo tax na xamu si lu bëri.
Jaaru ci.
Waaw, xëy na gaa yi la gis rek ñuy wax noonu, mu jaar muy jaar si loolu. Waaw, mais man moom jaar naa si lépp, waaw.
Nee na gaal gi nga serfee. Nee na na nga fexe ba booy bëre si na nga àndaale sa mag Siteu. Mu daan la ba pare boole ko ci. Nee na gaal gi fi nga ko ser baaxul.
Waaw, xëj.
Nana garaaw.
Ah.
Demal, demal.
Acca.
Waaw, moom li mu yenu nii naka yennee ko ba pare, mu doog a xool keneen. Waaw, bu ma ko tegee lu miti ba pare, dina tal leneen lu dul da siy tegaat keneen. Incha Allah rabbi.
Mais Reug Reug, Bombardier diisul si Reug Reug, pression bi amoo pression, ponkal mu toll Bombardier nga war a jàkkaarloo ci biir géew.
Man bu ma demee bay tiit sama moroomu góor, ma bàyyi bu rek la laay tiit si Bombardier, punkal la wala nangam sangam naaw.
Nee na géew ba mooy doon capitaine géew bi de.
Waaw, nee na mooy diriger la.
Mooy diriger géew bi.
Non, Bombardier xëy na li mu reeroon moo neex rek, mais Bombardier damaa mën a diriger.
Mënu laa diriger.
Non, Bombardier du diriger, moom na taxaw rek.
Mais moom daa tàmm dox.
Tons, yow taxawal rek. Non, Bombardier du dox sama kaw moom, boo bëggee dégg-dégg.
Du dox sa kaw.
Non.
Da koo ñeme ñul wala?
Non, du ñëw. Wax jee fi nekk nii rek, mais gis nga kenn ku ne boo tëddee sa néeg di nga xam bu baax. Wax jee fi nekk, yéen lay tëwëri nii rek. Bombardier.
Waaw.
Yéen lay napp nii rek, yéen lay nappale. Baax na bala 24.
Ok, moom day mbër boo xamante bi nii pied gauche lay jiital.
Waaw.
Te pied gauche boobu mooy jiital, yaakaar naa ne bëri na ak champion yu bëri. Yor na benn arrêt droite boo xam ne yàgg naa jeexal ay làmb. Modou Lo jël na ko kawo, Balla Gaye 2 jël na ko kawo songi. Eumeu Sène aussi tamit jël na ko kawo. Est-ce que crochet droite boobu mënul yàq làmb?
Waaw, mais xam nga tey jii coup boo koy xool rek mën na bañ a am puissance bi ak boo ko xoolulee. Waaw, ndax ñun moom ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey nag, du ay wax, maanaam lu ñuy jëfe la nit ñuy gis. Te si kattanu suñu borom dinañ ko jëfe, incha Allah rabbi. Waaw, man ñaari pied lépp la, lu ma neex laay teg, man awma si problème boobu.
Man mosuma gis ku manipuler Bombardier ci carrière am, manipuler ko, jaay ko doole, daan ko. Est-ce que mën nañoo xaar loolu yow ak moom?
Bien sûr.
Mosuma gis mbër def ko ko de.
Bien sûr, ndax làmb nañuy def.
Mën nga koo manipuler.
Bu ma demee ba mënuma manipuler Bombardier, kon lan laay entraîné, lan laay daj ay coono? Kon jaru ko.
Mosu nga am adversaire bu toll ni moom ak poids bi mu yor ci Ci arène bi?
Bien sûr. Bien sûr.
Kan la?
Gris 2 bi may bëre moom si Gris 2 167 kilos la. Gën ko nekk xale. Boobu maa ngi posé boobu maa ngi posé 122 kilos.
Est-ce que bokk nañu Est-ce que bokk nañu xeex ñoom ñaar?
Bombardier bu ñu taxawoon nii si balance la du ma ëppee 10 kilos.
Ah.
Non, du ma ëppee 10 kilos.
Mën la ëpp 10 kilos.
Non.
Poids bi nga yor tamit, man su ma seetloo dafa mel ni sa poids dafa gën a yokku nii.
Xanaa déggoo ma laa la, dama ne la.
Dafa wàññeeku.
Dégg dam non, man moom noonu laay def man.
Saay bët a baax.
Man professionnel laa, lu ma bëgg a mel dama koy mel, ndax sama yaram antal naka xale laa. Mais damay wax lu tuuti te bëri, mooy maanaam Bombardier yéen lay nax, mais mun mënuñoo nax.
Yéen lay nax, yéen lay nax bi, ça veut dire que da ngaa jàpp ne li muy wax noonu da koo mënatu la def ci.
Non, manut, dañ waxante dëgg, mënatu ko, wax jee fi nekk nii rek.
Yow mag nga ko jàppee fi mu nekk nii de.
Non, jàppee ma ko mag, xam nga tey ji
doon def âge bu mu am ni ci la jëlaat
roi des arènes. Te neen da koo bëgg jëlaat buur.
Moom laa lay expliquer, nee naa la napp kenn du ko njiit.
Da ngay ñett ndam ni.
Waaye kenn du ko ñiit. Waaw, mais le 24 soreetul.
Na taxaw rek dëggal boppam, incha Allah.
Mais Reug Reug, gis nañu ku Bombardier dal Yékini, mu am lu mu wax.
Waaw.
Mu dal Modou Lo, mu am lu mu wax. Il paraît que Modou Lo dem ba France di faju. Est-ce que yaa ngi sóoraale koom boobu? Parce que booba léegi daa ni mag la, mag la, mais am na force de frappe. Est-ce que boo jëlee koom tey, lan mooy xew?
Jamono boobu ak 2023 bokkuñu.
Ah bon?
Non. Wax ko foofu.
Ok, moom daa mel ne xeex boobu ci la insisté, parce que moom nee na manager am Aline Gueye xam na li mu signé ak Père Pala mii.
Waaw, mooy MMA, waaw. Père
Te promoteur bi di Jamaïcain aussi tamit nee na bu fekkee ne da ngeen a bëre jël am te xeexu leen, du ngeen jot seen reliquat.
Dóorante kay MMA lañ ca wax sax ci combat.
Nee na lambi dóor la signé de Bombardier.
Non, Bombardier man da xeex ak man MMA.
Ah.
Non, non.
Mu jiitu la ci.
Rek jegeñal la micro yi nga dellu ci loolu nga waxoon. Nga ne Bombardier.
Bombardier man da mën na xeex ak man MMA.
Yaa ko mën ci MMA?
Bokkuñu sax.
Ci MMA.
Bokkuñu.
Lan moo leen Ci MMA.
Niveau yi tolloowuñu.
Lan
Tolloowuñu, déglul, niveau yi tolloowuñu, capacité yi tolloowuñu, xeex bi tolloowul, professionnel yi tolloowul.
Yaa ko ëpp lépp ci MMA.
Bokkuñu, bokkuñu. Mës ngaa gis Bombardier dóor tànk?
Jàpp
Non, dóor tànk.
Déglu li mu lay wax.
Déglu li may wax.
Maa ngi déglu Père Pala.
Gis nga Bombardier mu dóor tànk? Xeex
Waa, xeex bi da mu da koy def.
Lan lay xeex? Loolu du xeex.
Ah, li muy def du xeex. Ah.
Da ngay ñëw mu xeex ak yow, nga ñëw mu daaneel la, toog sa kaw di dóor.
Ok Babacar, ba tey dañuy ñëwaat ci question yi comme ni ñu koy waxee. Moom tamit mu nekk benn mbër boo xamante bi nii ci biir làmb, yaakaar naa ne ay preuve def na ko. Reug, lan moo la may tey nga jóge ci Sa Thiès, am fi defar per recours, dem bëre jeeg Bombardier directement, te am ñu bëgg na bëre moom, mënuñoo bëre moom? Lan moo la may loolu?
Fulla ak fayda, gëm sama bopp, gëm ni man damaa war a doon roi des arènes, loolu moo ma ko may.
Macha Allah. Aca Thier.
Waaw, Reug, ñu ngi lay siyaar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Ah, bu ñu déggee tey si communication, dafa mel da nga xaw a am tuuti naagu booy demee. Dañuy gis kii di diggante ak Modou Lo, Modou Lo da ko échec, Balla Gaye échec, ndax yow loolu di nga mën ñëw pour réussir ko yow?
Xam nga tey jii maanaam ñun dañoo ànd ak suñuy mbokk di liggéey. Ñun du ñu mës a naagu. Adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg? Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox, mais jour ba ñun ñooy xale, ñun ñooy xale. Làmb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom.
Micro.
Mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fi lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee nii, day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais.
Nee nga moom du adversaire, du arrière adversaire am. Ndax arbitre sifflé si kawam nga jëm?
Si kàttanu suñu borom, 2 minutes yi ma wax, du ma si jóg, incha Allah rabbi.
Da ngay bataille wala qu'est-ce qu'il y a?
Lépp lu ma bataille.
Waaw.
Da nga ma mës a xamee ak wax loo xam ne du ma ko def.
Des fois lamb.
Non, damay laaj laa, da nga ma mës a xamee loo xam ne du ma bu ma waxee du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def.
Ah.
Ok, ba tey Thier, dañuy ñëwaat ci par rapport ak poids bi nga xam ne yor na ko. Dañu gisoon ci combat ak Sa Thiès, Reug Reug amee benn masse ba expert yu bëri ci làmb ne lii da koy teree bëri. Donte combat bi combat rapidité la, bi nga ko jëlee ngeen def ay quelques rotations yu gaaw. Lan moo tax Reug Reug dem tojaat yaram bi yëpp ba yor poids bi nga xamante ba muy bëree mbapat ñoom Serigne Ndiaye de, ñu ci mel ni Franc, ñu ci mel ni ordinateur? Lan moo tax nga dem chercher jiwaat poids boobu? Combat bu rapidité wala bëgg a cons combat bi, wala lan moo tax nga mobile?
Non, xam nga tey jii maanaam ñun ay professionnel lañ, ñun dañuy liggéey rek. Xëy na poids boobu yéen a ko gis, mais man gisuma loolu. Xëy na gars yi ñoom ñoo gis loolu rek, mais man moom damay liggéey rek, doon xale, gëm li may def, bëgg li may def, waaw.
Ok, combat bi lan lay représenté ci carrière bi? Parce que tamit moo xam gagné ko wala nga niil ko wala nga perte ko, am na lu muy def ci sa carrière, surtout Bombardier bi nga xamante bi nii ñi ko daan ci làmb bariwul. Boo dee xool VIP yi, ñi fi dàq bëree da leen a daan. Tafa Gueye fi dàq bëree da koo daan. Boy Kayré fi dàq bëree da koo daan. Zalo da koo daan, dafa daan Balla Gaye, daan Modou Lo. Kooku tamit nga am tàkkusaan ak moom, après génn ci, fan la mën a yóbbu Reug Reug ak lan lay def ci carrière?
Waaw, boo seetloo maanaam tey jii bu bokkee sa palmarès rek day rafet, ndax comme li ma la wax rek, doon na fi roi des arènes deux fois te champion la. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek, ñun suñu fierté la te dañ ciy kontaan, waaw.
Jamaïcain bi tëgg combat bi tamit, seen relation yéen ñaar, comme ni nga ko amee la ko Bombardier amee ak moom. Ana lan nga koy wax dalal xelam pour amateurs yi aussi tamit ñu ñëw mën koo wuy si en masse?
Non, man bu doonee sama côté rek moom, man xelam dal na. Waaw, ndax combat bi boo xoolee combat bi jët waxaale ñu sa lu yàgg.
Waaw.
Waaw, waxu sax waxu ay nekk fi di waxaal li ma bëreeg saakees comme xaaj xaaj nañ ko def pour bëgg bërëg kii.
Prix bi quoi.
Prix bi.
Macha Allah.
Yaa ma dégg? Kon mu doon koo xam ne tey jii dafa bàyyi lépp, doon xale comme ñun.
Mettiwul.
Kon kooku ñun duñ ko wax dara, mais daal le 24 incha Allah dina xam ne nii ay góor la ko seqal. Waaw, te man moom ku ma xam-xam si mobilisation. Waaw, ñëppay ñëw. Waaw, waa Joal ñëppay ñëw, Petite Côte bi ñëppay ñëw. Waaw.
Waaw rek.
Ay ca Serigne.
VAR dafa am léegi ci làmb ji, VAR. Kan mooy dem VAR benn? Kuy dem VAR?
VAR maanaam?
VAR dina am ci combat bi.
Kuy dem VAR?
Comme?
Comme maanaam daan dem xooli VAR wala.
Non, ah, Bombardier kay dama koy daan ba toog si comme ay VAR lan.
Du am VAR.
VAR lan?
Quatre appuis am na aussi.
Waaw.
Te léegi quatre appuis dafa commencé yàq làmb.
Waaw.
Léegi mënoon xaar wëlbati ba ñuy jàng. Wala toog si biir bi. Wala dem ardo.
Mais moom si moom lay dépendre. Waaw.
Li am suba Yàllaa ko xam.
Xam nga lu si si moom lay dépendre. Tey jii xam nga tey jii man damaa ñëw si géew bi ne lii laay indi, ma ñëw ba si géew bi ma gis ko mu changé, da nga indi leneen, n'est-ce pas? Waaw, noonu la.